Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, axlu bayti rasul, tey kaddu gaa ngi jógee tey fii ci Njaasaan, kër suñu sëriñ, suñu sang, suñu wasila, sëriñ Papa Abdou Kunta ibn sëriñ Mambu Muni Kunta ibn sëriñ Mam Abdourahman Kunta. Kaddu yi li ko tax a jóg di kaddu jàmm ak kaddu yi salaam. Fédération bi nga xamante ni moo lëkkale lépp luy ay daayira, ñu tuddee leen FEDAC, di Fédération nationale des daayira Ansaaru Diin Axlu Kuntiyu, wekku ci kër sëriñ Mambu Muni Kunta ibn sëriñ Mam Abdourahman, ñooy amal li ñu tuddee tàkkusaanu sëriñ Mambu Muni Kunta. Tàkkusaanu sëriñ Mambu Muni Kunta di bis boo xamante ni mbokki taalibe yi ñoo dajaloo xool ni suñu jëmm jooju, xool ni waaye Yàlla jooju yeyoo na bis bu ëpp sax bi ñu ko bëggal, ñu ni nañu ko amal. Di amal nag première édition bi ren, yemoo ak dimanche 6 fan ci weeru mars, fii nga xamante ni moo di ceeb ëttëm. Ñu toog nag ak suñu kilifa sëriñ Buuna Xalil Kunta, toog ak suñu wasila sëriñ Buuna ibn sëriñ Mambu Muni Kunta, ngir waxtaane ak yéen bis bi, dayo bi ak li ko tax a jóg. Ñun nag ñi fi teewal FEDAC, mi Fédération nationale daayira Ansaaru Diin Axlu Kuntiyu, ñoo leen bëgg a jàlle lii nga xamante ni moo di programme bi. Programme baa ngi tàmbali ci semaine bi, incha Allahu rabbi, suba di dimanche. Sëriñ bi war a joxe ay ñaan ak ay dog yu mbooleem jullit yi ci réew mi ak yi ci bitim réew war a def balaa ñoo ñëw, muy ay limu kaamil yu ñu war a wàcce fépp ci réew mi, wàcce ko ci àdduna. Am ay ñaanit, ay zikar yu sëñ bi joxe, ñu war ko partager ci réseaux sociaux yi, partager ko ci kër yi ak ci jumaa yi, ñépp jot ci. Ñu def ko muy ab lim bu ñu war a takk, jébbal ko incha Allahu rabbi xalifatul axlu kuntiyu dimanche le 6. Bu ñu xëyee nag ci suba googu, wàcce kaamil fii ci kër gi. Suñu wàccee kaamil ba noppi, diggante 8 heures ba 11 heures, lim jàng xatmu bi ak lépp loo xamante ni war na ci ànd, ñaanal suñu way dawlu yi, Yàlla xareen àjjana. Bis bi nag ñu ngi ciy rendre hommage góoru Yàlla goo xam ni dafa daan ànd ak suñu sëriñ ba, muy góor gi Mafal Ngeer, dëkkoon ca Kër Masaar, muy góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo bàyyi woon ndey, bàyyi bàyyi, ànd ak suñu sëriñ ngir doxal tarixatul kuntiyu. Loolu nag bi mu amee, ñu war ko ci rendre hommage, war ko ci ñaanal moom itam. Bis boobu suñu paree, ñetti conférence dina am diggante 11 heures jëm 13 heures. Ñetti conférence yooyu, ñu tànn ci ñetti conférencier yoo war a waxtaane, ku ci nekk thème boo xam ne tànn nañ ko. Bi ci njëkk, ki nga xamante ni moo waral bis bi, muy suñu wasila di sëriñ Mambu Muni Kunta, war nañ ko waxtaane ngir taalibe yi ak xale yi nga xamante ni ñoo judd ci ginnaaw xam sang boobu mooy kan ak lan la liggéeyal diine, lan la liggéeyal tarixatu kuntiyu. Suñu jugee ci foofu, waxtaane góor yàllaam nga nga xamante ni moo bàyyi woon ndey, bàyyi ak i mbokk, dëgmal ko, muy góor gi Mafal Ngeer. Ñu jël lu mat moom it benn jamono waxtaane góor Yàlla googu, ngir ñun ñi nekk FEDAC ak taalibe yu ndaw yi ci axli kuntu yu xam góor Yàlla googu mooy kan. Suñ ci jugee nag, porte parole lu Njaasaan di sëriñ Maam Abdourahmane Kunta moo war a waxtaane tarixatul xaadiriya, waxtaane ko ngir bépp taalibe xam kër gi nga bokk mooy gën kër, fan la soqi ko ak lan mooy sabab yi. Buñ jugee ci loolu nag, ñu def pause incha Allahu rabbi diggante 13h ba 14h, def pause déjeuner, yóbbu gan ñi ci fi ñuy dal, maanaam xewal yi ñëw ñu xewlu. Suñu jullee tisbaar ba noppi, animation bi commencé. Su animation bi commencé ba daanaka 15 heures, sëriñ bi génn ci kër gi, fekk si mbokki taalibe yi ci tànt bi ngir cérémonie officielle bi nga xamante ni moo war a am mu tàmbali. Cérémonie officielle boobu nag, ñu ngi ko parrainé taalibépp sëriñ Babacar Sy ba nga xamante ni moo dëkk Tiwaawan, ñu gën koo xam ci Chérif Younous Sarr, di xale. Ñuy delloo nag mbattu ca ndaala, ndax Seydi Aboubacar moo njëkk a teral borom Njaasaan, ndax jëloon suñu maam Mariam yóbbu Njaasaan, yóbbu Tiwaawan, tabaxal ko étage, ñu tuddee ko Njaasaan. Kon tey bu ñu xewlee ñun Njaasaan, jël soppeb Seydi Aboubacar tuddeewaat ko, kon dañoo delloo ñun mbatt ca ndaala. Loolu nag, bu cérémonie bi amee.
Sëriñ bi waxtaan, coordonnateur u FEDAC waxtaan. Incha Allahu rabbi, 17 heures nag première partie wu cérémonie officielle bi jeex, ñi wi mag ñi, yi wi gan ñi, jàng yi nag commencé, muy chant religieux yi, ki ko war a amal di Cheikh bu Diop ak Pape Samba Anne. Kon nag mbokki taalibe yi, lii mooy programme bi. Sénégal yëg ko, ñëpp yëg ko. Kon nag Sëriñ Bouna Khalil Kunta di suñu sang, comme yaa fi teew tey ci turu Axlu Kunti yu, ñu bàyyi la nga woo mbokki jullit yi, woo mbokki taalibe yi, woo mbokki ñëpp ñuy bokk.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu jëlee ndigal ci xalifatul am li tariqatul qadri, Sëriñ Njaasaan Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Muhammad ibnu Cheikh bu Naama. Mu jox ndigal rakkam di Sëriñ Muhammad Hammu Kunta mi nga xam ni mooy xalifa Sëriñ Abdourahman Buub, nga xam ni góor Yàlla gii ñuy waxtaane muy Sëriñ Mambu Munni Kunta di sunu sëriñ, ñu koy defal ab bés tey, moom mooy xalifaam. Waaye it mu jox ko taawam, doomam di Cheikh al Khalifa, nga xam ni tey moom mooy taawu Sëriñ Mambu Munni di xalifaam. Mu jox it ki nga xam ni mooy sunu responsable moral di Sëriñ Abdourahman Kunta, di doomu Sëriñ Mambu Munni, waaye di responsable moral bu FEDAC. Tey mu jox ñu ndigal pour ñu woo bokk yépp. Woote boobu nag mu ngi ciy jiital xalif général, waaye di boo tamit bokk yi nga xam ne ñoo dëkkee Njaasaan di ahlul kunti, di woo bokki taaliba yi, waaye di wooy dëkk yi nga xam ni ñoom ñépp dañu bokk ak Njaasaan wàll, lu ci mel ni Ndànk Naar, waaye Guyette Chérif, waaye Ndeer Naar, waaye Sanc Buuna. Di ci woow it suñu bokk yi nga xam ni Sëriñ Mambu Munni seqoon na ak ñoom diggante bu rafet, lu ci mel ni njax gi nekk ci suñu wet, waaye njiite ak njenne ak kër yoro ba kër xaali. Waaye it fàttewul néegu way juróom wu jigéen muy waa Bali. Di woo bokki réew mi yépp, di leen yëgal ni daal bés boobu nga xam ni mu ngi tombeek 3 fan ci weeru Chaabaan, di tombeek 6 fan ci weeru mars, incha Allahu rabbi, FEDAC def ko première édition boo xam ni moom lay wut, tuddee ko tàkkusaanu Sëriñ Mambu Munni. Donte nag tàkkusaan googu daan nañu ko def, waaye dafa nekkoon rek bis boo xam ne bisub wàcc kaamil la woon, bisub ñaan la woon, bisub ziyaara la woon. Tey nag FEDAC ñëw am beneen taxawaay boo xam ni moom la ci responsable moral joxe, mu ànd koog sunu coordonnateur bii toog di Zeynil Abidin Aydara, ñu ànd koog bokki taalibe yépp. Kon nag woote bii day, bokk yi, képp ku ko dégg na nga yëg ni mooy sa woote, waaye mooy sa invitation. Ñuy wax rek ni bëgg nanu koo taxawee nanu ko daan taxawee, comme ni ko Zeynil Abidin waxee léegi ci programme bi, incha Allahu rabbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin ya rabbal aalamiin.
Amiin.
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 اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
السلام على المرسلين.
Allahumma amin. Amin. Kulli sidi. Amin ya rabbi.